Rek Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Roube national gi borom Pastef woote woon démb ngir tànqal borom réew mi, waa réew mi wuy si nañu ko ci ak Pastef. L'Observateur nañu concert casserole ak corneille wote yu Ousmane Sonko santaane woon démb 20h ba 20h10, gaa ñi topp nañu ko ci bu baax a baax ci Ndakaaru ak ci région yu bari yu nekk ci réew mi. Kubéeri cin yeek xotti bool yeek poti weñ yi, journal bi nee nañu dara desul démb ci guddi. Vox Populi ne ko méga concert la ñu dund démb. Ousmane Sonko mi ko woote woon moo ci jiitu, ne gis nañu ko mu taxaw buntu këram ci cité kër góor gi, yore ñaari kubéeri cinam di jàpp gam. Le Témoin bind ne Sonko matal na bersem. Journal L'Info di ko dëggal ba xëy di ñu wax moom it ci xëtamu njëkk ne muy Ousmane Sonko di waa Yewwi Askan Wi, li ñu bëggoon démb ci seen concert casserole yeek seen cornet wote yi amee nañu ko ni ñu ko bëggee woon. Bi 20 heures jotee, kandang-kandang yeeg keseng-keseng yi dañoo mel ne tulleeg màlle ci réew mi, wote yi di cornet ci kaw tali bi bay bëgg a xuttiku. Le Mandat gis ne doolee casserole moo feeñ démb ci manifestation bu opposition bi. Le Quotidien nañu Ndakaaru bari woon na bruit démb ci guddi ci concert casserole yi. Source ne ko ak fitna, ne jàppante bu rëy moo am démb ci guddi ca campus social bu université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru, ci diggante étudiants yu intercoalition Yewwi ak Wallu yi doon tëggi bool ak yu étudiants yi APR yi doon bañ ko fa tëgg, ba am ku ca blessé, donte sax gaañu gaañu ya taxu ko woon a demee noone. Maguette Sène, directeur général bu centre des œuvres universitaires bu Ndakaaru, di kudd ay kàddoom ci xët mu njëkk journal bi, muy wax ne képp ku fi def lu yàq ak ana saxal jàmm ji ci campus social bi, na la leer ne organe universitaire yeeg judiciaire yi ko war a régler danañ ko régler ak yow. Ñaar ñi di Macky Sall ak Ousmane Sonko, Source A nee nañu lu jiin njaaga rek ñooy njàkk ci li xew ca campus social bu université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru. Direct News xamal ñu ne gaañu topp nañu bu baax a baax ndigal li leen Ousmane Sonko joxoon. Manifestation yi ànd ak fitna ñoo randu démb, may manifestation ci ambiance, nit ñi génn nañu manifester te bal tàkkul, tiga tojul, xeer naawul, grenade lacrymogène jibul, gis ñu fit benn jàppante ci diggante manifestant yeeg takk der yi. Li soo koy lii lépp bokk ci élection législative yi. Le Vrai Journal li muy xëy di ci laaj moo di ndax dee su ko reporté, dàq ko ba jëmmi jamono ba xët-xët gi ci géopolitique bi wàññeeku. Tribune ne ko lu mën a nekk la, ndax Union sociale libérale sisiroon nañu waa Cour suprême ngir ñu suspendre arrêté bu ministre intérieur gi doon wax ci modalité parrainage yi ci élection législative yi. Ñu waroon ko atte, renvoyé ko ba tey ji ci midi. Léegi nag yéenekaay bi nee nañu bu dogalub Cour suprême bi génnee tey ci midi jox dëgg ñoom maître Abdoulaye Tine, mu di waa Union sociale ak libérale, bu boobaa moom dañuy reporter élection législative yi ci réew mi ci lu amul benn werante. Réew mi Quotidien nañu werante sax moo ca dul am, ne waa présidence de la République def nañu démb ab communiqué di weddi xibaar yi tàmbalee jib di wax ne waa Union européenne dañoo sàkku ci Sénégal mu reporter élection législative yi. Palais de la République nee nañu loolu amul. Wootey député yi mu di élection législative yi dina am ci réew mi ci date bi ñu ko jàpp. Ñi ñu jàppoon ci manifestation yi fi woon àjjuma 17 ci weeru juin te ñu leen doon tuumal ak attentat li ñu doon waajal ci réew mi, L'Observateur nee nañu am na lu feeñaat ci enquête ba. Ubbil yéenekaay bi. Madické Diop di commerçant bi jaayoon gaay yi fumigène yi, jàpp nañu ko ca boori porum Ndakaaru, fa lañ ko jàppee. Keneen ku ñu jàpp te waa sûreté urbaine jàpp ko, L'Observateur nee nañu moo di waa ji di Mor Gueye, moom ci groupe force spéciale bi ca la bokkoon. Taqal na ci coow li nag keneen ku ñu naan Aliou, ñu gën koo xam ci dun xaaf. Nee na leen nit ku ñu naan Ousmane Seye, ñu ko yooyee Aketon, mooy commanditaire bi, maanaam moo jiite yëf yi. Këru courant gi ci réew mi di Sénélec, L'Observateur nee nañu moom la gaa ñi bëggoon a songo. Poste courant relais ba ca sortie 10 ci autoroute à péage bi jotoon nañ ko attaqué ak i cocktail molotov. Les Échos nañu li tax ba attentat boobee ñu doon jëm ca poste courant bi ci autoroute à péage bi antuwul, Mor Gueye nee na mooy ba ñu fa sànnee cocktail molotov yi, ñi yëf yi waroon a explosé, explosé wul noonee. Keneen ku ñu jàppoon ci coow li mu di rebelle bii di Ousmane Kabiline Diatta, L'Observateur nee nañu doyen des juges dóor na ko ab mandat dépôt démb ba ñu jël ko yóbbu kaso. Enquête dina kay nañu guerre totale moo am ci réew mi jamono ji. Gis nañu démb ay concert casserole ak ay cornet woto yu rëy ci réew mi ngir ñaawlo ne Macky Sall yore réew mi. Am na it lu mat 10 nit di ñu jàpp keroog ci manifestation yi fi woon 17 ci weeru juin ak ay tuuma yu garaaw yu ñu gàll ci seenu ndodd. Gis nañu it société civile bi ci réew mi sol aw dàllam di wili pande Macky Sall ci bitim réew. Fii ci réew mi ca diwaanu Sébi Xotaan, journal Libération xëyaat na ak ñun ca la fa xewoon, mu di xaleb 7 at bi wujju peccorgo yaayam rendi woon ci ab tabax bu yeggul. Wujju peccorgo yaay je ñu naan ko Asufal mi def jëf ju ñaaw jooje, nee na ci enquête ba bi muy wax xale bi ne ko kaay ñu ànd, booba yéenay rey ko la amoon. Nee na lim ci jublu woon bu weesoo naqaral yaay ji moo di dafa gis ne xale bi heure bu jotee ak doomam rek xale bi la ñuy jox dëgg.